Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen nag ci li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi. Ñu tàmbalee ko nag ak feebar bu doy waar boo xamante ne ni daal dina feeñ foofa ca Caaroy Géej. Ba tax na nag li nga xamante ni moo di feebar boobu nga xamante ni daal dina doy waar lool jamono ji nag, yeneen juróom benn localité tamit feebar bi daal dina fay feeñ. Ba tax na sax lu toll ci 700 personnes ñoom tamit feebar bi daal dina leen laal. Feebar bu doy waar boobu lool nga xamante ni jamono ji kenn xamagul lan moo koy joxe. Ba tax na nag bu ñoo sukkandikoo ci suñu confrère yi nekk ca Source A rek, yeneen cas yu bees yooyu noonu daal nañ koy enregistré foofu ca Mbour, Saint-Louis, Mbao, Touba Dialaw, Rufisque ak li nga xamante ni moom moo di yéen. Ba tax na nag gouvernement bu Sénégal daal dina taxawal li nga xamante ni moo di benn comité de crise gannaaw apparition mystérieuse bu feebar dermatologique boobule nga xamante ni daal dina feeñ foofu ca ay pêcheurs yoo xamante ni ñu ngi woon ci Thiaroye sur Mer. Ba tax na nag ci localité boobu rek, ci li nga xamante ni moom moo di dernier bilan bi, feebar boobu nag daal dina laal lu toll ci 200 personnes. Dañuy wax nag ci coow li nga xamante ni daal di woon dox ci diggante Alioune Sall, maire bu Guédiawaye, ak ki nga xamante ni moom moo di njiital des médias di Bougane Gueye Dany ak Ahmed Aïdara. Ñoom nag nga xamante ni Alioune Sall daf leen accusé woon ci li nga xamante ni moom moo di diffamation. Waaye nag maire bu Guédiawaye bi nga xamante ni daf leen doon réclamer li nga xamante ni moom moo di somme bu 1 milliard ci li nga xamante ni moom moo di dommage et intérêt yi nga xamante ni daal di woon ñeel accusation yooyu le. Waaye nag tribunal bi daal dina joxe verdict bi ni ki tey ci alxames bi. Waa tax na nag ki nga xamante ni moom moo di maire bu Guédiawaye boobule daal dina perte boobule procès. Ba tax na nag ñoom Ahmed Aïdara, lu ñu leen doon toppee rek moom moo di dañoo daal di reprendre li nga xamante ni moom moo di benn information ci revue de presse bi nga xamante ni Ahmed Aïdara da koy def. Mu nekk benn article bu Direct News boo xamante ni da doon accuser ki nga xamante ni moom moo di maire bu Guédiawaye boobule dafay daal di jaay li nga xamante ni moom moo di siège bu municipalité bu Guédiawaye boobule ci ki nga xamante ni moom moo di Auchan à 1 milliard de francs CFA. Dañuy wax nag ci li nga xamante ni moo di président bu bees bi nga xamante ni moom moo jiite Comité national de gestion de la lutte, muy CNG, di Bira Sène. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni récemment lañ ko daal di fal rek ca bopp CNG boobule. Waaye nag moom gannaaw ba mu toogee rek dafa daal di andi ay coppite yu bees ci li nga xamante ni moom moo di doxalinu CNG. Ba tax na bu ñëw sukkandikoo ci E-Media, moom successeur docteur Alioune Sarr moom le dafa daal di jël ay mesures yu nga xamante ne ni daal dina ñeel li nga xamante ni moom moo di baisse des coûts bu licence yi nga xamante ne ni daal dina ñeel promoteurs yi, lutteurs yi ak li nga xamante ne ni moom moo di ménagères yi. Ba tax na nag promoteur de lutte simple moom mu ngi jëndee léegi licence am ci li nga xamante ni moo di 75 000 francs au lieu de 100 000 francs. Pour li nga xamante ni nag moom moo di lutte avec frappe bi, ki nga xamante ni moo di promoteur bi moom dafay daal di jëndee licence am ci li nga xamante ni moom moo di 100 000 francs au lieu de 200 000 francs. Ba tax na ci li nga xamante ni moo ñeel ménagères yi, ñoom tamit seen bos ñu ngi koy jëndee 30 000 francs au lieu de 50 000 francs. Ki nga xamante ni nag moom moo di mbër bi, muy lutteur avec frappe, moom mu ngi jëndee licence am à 5000 francs au lieu de 10 000 francs. Ki nga xamante ni nag moom moo di lutteur simple bi, moom mu ngi jëndee licence am à 3000 francs au lieu de 5000 francs. Coppite yooyu nag moom la ki nga xamante ni moo di président bu CNG bu bees bi di Bira Sarr moom la daal di andi ci li nga xamante ni moo ñeel doxalinu CNG boobule. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci li nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck. Moom nag ni ki tey da doon def li nga xamante ni moo di installation moom gannaaw bañ ko tabbee ci bopp Conseil économique, social et environnemental boobule. Ba tax na nag bëri woon na ñoo xamante ni daal di woon nañ fay teew. Waaye nag ku ci mel ni Zos moom le daal dina ñëw tamit daal di soutenir ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck, daal di saluer li nga xamante ni moo di geste bi Idrissa Seck daal di def. Dañuy daal di déglu rek ki nga xamante ni moom moo di Zos.
Saliou Ngom alias Zos. Donc sunu présence fii du dara lu dul soutenir Idrissa Seck, le président Idrissa Seck bu xamante ne moom la ñëw pour soutenir, nga xamante ne mosuñu arrêté pour soutenir ko. Donc j'espère que loolu moom mooy suñu souhait tey, moo ñu waral suñu présence fii.
Xanaa Zoss dafa bàyyi làmb ji daal di dugg ci politique bi?
Waaw, non, waaw, bàyyi nañu seen, bàyyi nañu bu yàgg. Donc fu mu toll nii, actualité bi ñuy wax mooy vraiment nu ñuy def ba jàppale réew mi, ndax fu mu toll nii loolu mooy, yaakaar naa loolu mooy base bi actuellement. Non, man ñëw ma en tant que garde du corps, dama ñëw en tant que homme politique, dama ñëw en tant que leader, parce que j'ai un mouvement qui s'appelle DMD, Jàppal ma jàpp. Donc moom laa doon soutenir le président Idriss Seck pendant les élections. Donc tey bi mu ñëwee tey rejoindre le président Macky Sall, mun ma def lu dul rejoindre ko vraiment ci liggéey bi muy liggéey. Loolu sax moo waral nii tey le président Idriss Seck ñëw rejoindre le président Macky Sall, ndax dañoo ne bu dee liggéey rek moo la tax a jóg, buñ la woowee ci liggéey réew mi di nga ñëw. Tey amaana buñ ko woowoon mu bañ a ñëw, c'est parce que dinañ ne intérêt personnel am lay topp, ndax daf ci am politiciens yoo xam ne seen intérêt personnel lañ topp. Mais bu mu waxee taane le président Macky Sall ba mu wóor ko ni tey war na ko rejoindre, war na ko jàppale, ndax 2024 dafa sori. Tey 2 fan rek boo toogee lekk ko am nga am problème. Tey bu ñëwee di jàppale le président Macky Sall ci liggéey bi, vraiment ñëpp dañ ko war a saluer. Et puis ñu bàyyi le mot transhumé. Transhumé dafa mu ko war a utiliser ak fu ñu ko war a utiliser. Lii c'est juste que dafay rejoindre l'état, merci, le pouvoir présidentiel, ndax même au niveau des États-Unis, bu élection jotee, ku ne day voté ku ko neex. Mais am na ñu ànd Macky Sall, bi élection jotee voté luñ ko. Vrai ou faux? Mais bu élection passé, dañu war waruñu contre état. Boo contre état, da ngay déstabiliser tout le peuple. Te boo déstabiliser peuple bi, tout le gouvernement, bu gouvernement bi wàccee, bu amee, bu amatulee doole, ñun réew mi ñun ñoo koy yëg. Ñun ñi dañu war a xam loolu. Kenn du xeex état, c'est dangereux. Il faut ñu soutenir le président Macky Sall fu mu toll nii ba 2024. Ku ne buy am fu ñu far mu am mu faraat feneen. Man sama réaction vraiment loolu la. Di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ne on est tout cœur avec Idrissa Seck, on est tout cœur avec son travail bi mu def avec le président Macky Sall.
Dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Adja Diallo. Moom Adja Diallo nag, ay fan a ngi ni mu ngi yëngal li nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi, ndax nag dafa daal di am benn sujet boo xamante ni daal dina sulleeku, mu nekk la nga xamante ni nag débat la ci réseaux sociaux yi. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci yenn sites yi rek, moom animatrice bu 2STV boobule dafa daal di clash benn joueur buy wuyoo ci turu Adebayor, comme quoi ni que ki nga xamante ni moom moo di Adebayor rek nekkul ka nga xamante ni dafa daal di aay ci li nga xamante ni moom moo di wàllum intimité, bu fekkee noonu lañ ko mën a waxee rek. Ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di animatrice boobule daal dina démentir li nga xamante ni moom moo di information yi nga xamante ni daal dinañ koy fësal. Ba tax na nag loolu nekk na information bu nga xamante ni dara nekku ci dëgg. Ba tax na nag li nga xamante ni, ba tax na nag il y a 9 ans yi nga xamante ni moo di rumeur yooyu noonu daal di woon sulleeku, bàyyi nag loolu dara amu ci woon. Ba tax na nag ki nga xamante ni moom moo di Adja Diallo, gannaaw ba ko waa Sénégal woowee, moom daal dina confirmer li nga xamante ni moom moo di propos yooyu et que kàddu yooyu dara nekku ci dëgg. Ba noppi daal dina koy jeexale rek ni que kàddu yi nga xamante ni daal dinañ koy yëkkati daal dina koy métti trop, ndax ñoom xamuñu fan la ñu jëlee li nga xamante ni moom moo di fen yooyu le ñu daal di koy yëkkati, daal di koy teg ci kawam. Moom Adja Diallo nag kàddu yooyu la daal di yëkkati ba gannaaw ba ko waa Sénégal woowee.